Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañu Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne la gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ñun ñëpp war nañu taxaw wax ci yenn ci suñu politiciens yi nekk fii di viser seulement seen intérêt, toppatoo ñu yeneen population yi. Yenn ci journalistes yi aussi, bu dee dañuy bind, bu dee dañuy wax, ñu viser seen intérêt rek, fàtte population bi. Justice bi noonu, yenn takk der yi noonu. Ñun ñëpp dañoo war a xam ne bés de dina musa ñëw, ñun ñëpp ñu teew suñu kanamu borom. Suñu jëf yi rek moo ñuy atte. Donc mbokk yi, ñun ñëpp nañu bokk ragal Yàlla, xam ne suñu Sénégal bi war na nekk ci jàmm, war na neex. Mais malheureusement am na ci ay politiciens yoo xam ne, am na ci journalistes yoo xam ne, am na ñoo xam ne ñuy liggéey ci justice bi, am na ay takk der yoo xam ne ñu ngi jëf-jëf yoo xam ne baaxul. Moo tax dëkk bi du nekk ci jàmm. Gis nga sa chef bu la déggalee loo xam ne du yoon, yow xalaatal Yàlla, xalaat sa mbokk yi nga bàyyi ci ginnaaw. Ñu bari fii ñu ngi jalgati, alal lañ jiital rek, duñ leen dégg, wala ay poste, wala am nañu ragal. Te mbokk yi, liñ lay jox, est-ce que dinga ko muurloo? Poste bi nga yaakaar, est-ce que dinga ko am? Ak leneen ak leneen. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Sénégal de war na nekk ci jàmm, mais malheureusement y a de ces Sénégalais yoo xam ne amuñu benn xalaat, seen intérêt personnel rek la ñuy viser, le reste de la population seen yéen nekku ci. Waaye ñun nag ñoo mën a am suñuy fulla ak suñuy fayda. Li wees wees na, mais li suñu kanam, ñu ngi ak suñuy carte, ñu ngi ak suñu làmmiñ, ñu ngi ak suñuy tànk. Na ngi def tout comme lii actuellement moo teew, mooy député yii ñu war a changer. Ngi def tout jële leen fi. Du ma ne da ñëpp ñoo bon, mais la majorité de moom Sénégal ba mu commencé am député ba léegi, ñi fi nekk nii, ce sont de vrais médiocres la plupart. Nañ def nu tout nag pour dindi leen fi, andi fi ñu sell, ñu doxal réew bi ci nu mu baaxee, di voter loi yoo xam ne vraiment c'est pour l'intérêt du Sénégal. Mbokk yi daal, loolu leen di ñaan. Gis naa ne jeunes yi nag, bu football amee, làmb am ak leneen, coono yu ñuy daj pour dem, coono boobu tamit war ngeen ko daj pour def campagne. Fu dëkk nekk ngeen dugg fa, wax ak seeni mbokk, seeni xarit. Le jour J ngeen jël seen carte dem voté ji. Ñu seet nu ngi changé Assemblée nationale bi, comme ça mu nekk Assemblée nationale boo xam ne amal nañu njëriñ. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.